Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Def naa waa ji yéen ñëpp xàmme ngeen ko, ndax liñ ko fi indi bari na. Dafa nekk nag benn tiijaan boo xamante ni bokk na ci ñi gën a ñime Yàlla subhaanahu wa taala, nga xamante ni pour layal seen caaxaan yi nga xamante ni mooy tarixatu tiijaan, lu ne la ko jaral, waxal Yàlla lu dul dëgg, waxal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul dëgg. Ndax fan yi paase déggeen ngeen ko fi muy wax naan yonente bi tiijaan la. Laa ilaha illallah. Cheikh Ahmad Tidiane nga xamante ni ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen diggante ñoom ñaar ni ñu soriante comme penku ak sow wala asamaan ak suuf, nga xamante ni xaaju ñoo bokk jamono. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane aaxiru zaman bii la ñëw, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar li ñu sorantee bari na lool. Nga koy tuumaal naan ko moom tiijaan la woon. Loolu kay moom mooy que ne ñëpp tiijaan lañu war a nekk, ku nekk leneen lu dul tiijaan nekkoo ci dara. Te ñoom loolu la ñu gëm, ñoom ñii, ñoom tiijaan yi loolu lañu gëm. Ndax fii nii mi ngi fiy jéem a classe murid yi, di leen wan ne seen tarixa bi ngeen nekk tarixa caaxaan la. Wax na ko. Loolu nag suñ koy wax, des fois ay nit dañuy wax naan yéen da ngeen di jaxase nangam nangam, mais xoolal lii plateau télévision la wala mu nekk chaîne YouTube boo xamante ni ñoom dañuy toog di ko wax ba pare partager waat vidéo yi. Kon ñoom kenn waxalu leen, kenn jaxasewu leen ak murid yi. Ñoom seen jëm bopp ñoom ñooy wax seeni gëm-gëm, ñoom ñooy wax seeni gëm-gëm. Noonu tamit la murid yi mel, ñoom tamit dañuy toog seen plateau di wax lu leen neex. Léegi nag bu ñu ko indee fii ñu ne seytaane nga, Yàlla lan la wax ci kuy jaxase wala nangam wala nangam, te fekk ne yow ñun lii buñ koy def dañoo jublu ci pour ñu yee seen taalibe yi xam ne ñii caaxaan dong lañ nekkee, dañuy ku nekk da ngay ràcc jëmale sa kanam, te fekk ne yow yéen ñëpp kenn nekkul ci dëgg. Lan mooy dëgg? Mooy alxuraan ak sunna, ndax Yàlla subhaanahu wa taala loolu la ñu toppaloo. Yàlla lim ñu toppaloo mooy alxuraan ak sunna. Nañ ko déglu li muy wax ci Cheikh Omar. Nee na
Fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ni ko: Cheikh Omar, lan nga bëgg? Mun ko: man dama bëgg nga may ma ndigalal ma am suma yoonu bopp di defar ruuxu jaam ñi, di leen jokkaleeg Yàlla, di leen jokkaleeg péyu Yàlla bi. Aywa, bi loolu amee, yonent bi alayhi salaatu salaam, dégg ngeen la mu ko wax, daf ko ni tariqa yiñ garanti jeex na. Lu tax nit ñi ragal a wax lii?
Mbokk, yéen a ngi dégg, nee na Cheikh Omar daf ko wax ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama bëgg nga jox ma sama yoonu bopp, may bera may defar ruuwu jaam ñi. Moom mu ne ko tarixa yi ñu garanti jeex na. Di ngeen dégg sax ci kanam mu gën ko leeral, muy wane ne tarixa tiijaan lañu garanti, yeneen tarixa yépp ay fola, ay caaxaan. Nee na ku bëgg a tënku ci beneen leneen loo xam ne ay caaxaan la moom, loo xam ne du sunna, demal ci yeneen tarixa. Kon cela veut dire que tarixa murit, tarixa laayan ak beneen tarixa bu sosu ginnaaw tarixa tiijaan ay caaxaan la. Mi ngi nii, ñoom ñoo ko waxal seen bopp, nañ ko déglu.
Quel est le problème?
Quel est le problème?
Tariqa yiñ garanti jeex na.
Dégg nga.
Loolu la ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu. Boo waxee yonent bi ñu ragal koo yëkkati. C'est un vrai problème. Cheikh Omar, yonent bi da ko ne tariqa yiñ garanti jeex na. Moom kay mën nga am nag sa tariqa, waaye du doon tariqa boo xam ne nit ñi daañ tënku ci sunna. Ah, du doon tariqa boo xam ne nit ñi di nga jàpp ci seen loxo kotti kotti yolli yolli ba kër Yàlla. Ah, caaxaan ak fo kay mën naa ne. Cheikh Omar ne ko léegi kon naka lay defee?
Mbokk, yéen a ngi ko dégg. Kon lii dafa leer naññ, nekkul luñ ko sosal. Bu fi kenn commentaire naan ay bàyyil duul, bàyyil jaxase nangam nangam. Yéen tiijaan yéen a osé taxaw di wax lii, ne lan moo tax nit ñi ragal koo wax. Gis nga waa ji dafa jàpp ne kon yenn tiijaan yi dañoo ragal a wax loolu murit yi ak ñeneen ñi tënku ci yeneen tarixa yépp, ne li ñu jàpp ay caaxaan la. Nañu déglu lu Cheikh Omar wax.
Ya rasulallah, yonent bi alayhi salatu wasalaam ca la ko wax ni ko xanaa nga tànn bon ci tariqa yi la jiitu. Gis nga yonent bi ni maanaam Cheikh Omar ni ko tànnal ma ya rasulallah, wax na dëgg. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko ah, ma tànnal la.
Mu ne waaw, mu ne ko qad ixtartu laka tariqata tijaniyata fa innaha tariqati wa tariqatu al anbiyaai min qabli.
Dégg ngeen ko, mu ne Cheikh Omar ne ko tànnal ma kon, c'est que mënuma am tarixa bu bees, ndax mu amee beneen tarixa bu bees tarixa caaxaan lay doon, lu nekk tarixa sunna. Mu ne ko tànnal naa la tarixa tiijaan ndax sama tarixa la, nee na tarixa yonent yi la. Gis dégg ngeen loolu, mu ne tarixa tiijaan mooy tarixa yonent yi. Ba pare nag lim ci teg moom moo gën a yéeme, nañ ko déglu.
Wa tariqatu ashaabi wa tariqatu ahli bayti. Lii Cheikh Omar radiyallahu
Allahu akbar, dégg ngeen ko, mu ne ko lii moom mooy tarixa saxaaba yi, mooy tarixa tijaan, moom mooy tarixa ahlul bayt, mooy ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolama lii wax ju rëy jii nii. Bu leen fàtte ne Cheikh Omar moom moo fi jiitu ñii ñëpp, ñoom seen Tuubaa ak ñeneen, ñoom ñëpp moom leen fi jiitu. Moo tax mu wax la ko mënoo am beneen tarixa xanaa lu dul ci tarixa yi nga xamante ñoo la fi jiitu. Waaw, moo tax mu tànn tarixa tijaan. Nee na kon nit ki beneen tarixa boo tënk loolu noonu du doon sunna, xanaa caaxaan.
Anhu moo ko wax.
Waaw.
Tànnal naa la tariqa tijaan, ndax man yonent bi moo di sama tariqa. Du di Cheikh Omar moo wax loolu. Waa léegi ana kon lan moo tax man bu ma nee yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam tijaan, nit ñi di bëgg a dóor seen bopp ci miir bi? C'est quoi le problème?
Dégg ngeen ko, arrogance gi muy waxee, bëgg àdduna, bëgg ti bëri tiitar, di xool gauche xool droite, naan bu ma waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tijaan la, lan moo tax nit ñi di bëgg dóor seen bopp ci miir bi? Wallahi fii dafa nekkul dëkku lislaam rek. Su nekkoon dëkku lislaam ni kon caw nañ la bu yàgg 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 yàgg, ni kon kii àtte ci lislaam moom moo leen taxawal caw la, parce que dangaa tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
C'est quoi le problème?
Xool leen ko, bëri tiitar.
Fa innaha tariqati, yonent bi moo ko ni tariqa tijaan mooy sama tariqa man yonent bi, wa tariqatu al anbiyaai min qabli.
Nee na mooy tariqa yonent bi.
Yonent yi ma jiitu 124 000 yi, tariqa tijaan mooy seen tariqa.
Laa ilaha illallah.
Wa tariqatu ashaabi, su may àndandoo di su may saxaaba, tariqa tijaan mooy seen tariqa.
Fen baaxul.
Waaye wa tariqatu ahli bayti, sama waa kër man yonent bi alayhi salatu wasalaam, tariqa tijaan mooy seen tariqa. Tànnal naa la tariqa tijaan. Cheikh Omar ne yonent bi alayhi salatu wasalaam, fan laa koy jële ak kan moo ma koy jox? Mu ne ko ki la koy jox lawnuhu ka lawni, waaye lisaanuhu ka lisaanik. Ki la koy jox nit ku weex ku taaru ku rafet lay doon ba mel ni man, maak moom ñooy niroo melo. Waaye nag yéen yaar yéenay bokk kàllaama, yéenay bokk kàddu bu ngeen di waxee, pulaar lay wax. Mu ni ko fan laay dajeek moom ak kañ laay dajeek moom? Yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ko endroit bi, wax ko bés bi. Bés ba jot, Cheikh Umar dem dajeek ki nga xam ne moo di Cheikh Abdul Karim Diallo ak ñam àndal, mu jox ko tariqa tijaan. Kooku tijaan ga wér na ndax fam jóge la. Waaye ànd ak loolu yëpp, est-ce que dafa tax mu jéggi ponkal mi? Gis ku toll ni yonent bi, nga gis ko mu wax la lim lay wax, bu la neexoon nga jéggi ko di. Waaye tax ndax dafa jéggi ponkal mi? Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiyallahu, ku ko jéggi sa mëda takk ak koo mën doon.
Waaw mbokk yi, foofu dégg ngeen foofu mu ne Cheikh Ahmad Tidiane ku ko jéggi xawma sa lan tàkk ak ko mënti doon. Kon ñi nga xamante ni ñoo tënku ci yeneen tarixa yi nag, ay tarixa murid ak yooyu noonu, nga xamante ni ñoom seen yëfu bopp lañ yor nag. Te loolu ngeen gëm.
Te yooyu moo tàmbalee xew léegi. Te loolu bennalewul Tijaaniya laa wax. Tijaaniya boo bëgg, bu ñu ko bëggee bennale, xam nga nu ñuy def? Nañuy wax Cheikh Tidiane. Keneen koo mën tudd, waxal la mu wax ci Cheikh Tidiane, parce que mag ñi loolu lañ fi bàyyi ñoom.
Man li ma gën a yéem mooy xale yi. Mbokk yi, xam naa ñi ngi dagg vidéo fii, waaye li ko waral mooy bëggoon nañ ko eggali, mais
Buñ leen bañee trahir laa wax.